Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu tabaraka wa taala an sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Mel na bu ñu xoolee laaj yi fi jaar yépp, dafa ci bëri yu aju ci wàllu sëy. Nag mu mel ni du aay ñu dugg ci jàngandoo ko, ndax lu ko gën a am solo amut. Brother Latif, I am recording, please. Sëy nag, bu ñu ko bëggee taarif ci luga bi nga xam ne mooy lugatul qur'aani, li ñoo tuddee, ñu ngi koy tuddee zawaaj, waaw, wala nikaax. Zawaaj wala ziwaaj ci luga mooy lëkkaloo, alqiraan. Wa ida nufuusu zuwijat ay qurinat. Baat ba siiw ci lëkkaloo gi jëkkër di lëkkaloog jabar tam sax. Zawaaj wala ziwaaj dafa jógee ci zawaja, tazwijan wa zawajan wa ziwaajan. Lu tax ziwaaj? Parce que dafa nekk min baabil mufaala, du kenn koy def, waaw. Zawju mooy jëkkër, waaye dana firi jabar, ndax arab dana tuddee zawju jëkkër, dana tuddee zawju jabar. Mooy luga aaliya sax, ndax alquran daf koy jëfandikoo, uskun anta wa zawjukal janna. Zawju foofu Xawa lay firi. Waaye zawjatu wér na ci luga, moom la fuqaha yi di jëfandikoo, ndax dañuy bañ lënt am. Ndax ci masala ndono, suñu ne tarikatun fiha zawjun wabnun, te xamuñu zawju fi góor la wala jigéen, dafay lënt. Moo tax fuqaha yi buñ ne zawju rek góor lañ ci jublu, buñ ne zawja jabar lañ ci jublu. Ci sharia, ziwaaj mooy takk goo xam ne dafay tax ñaar ñi ko séq saña bànneexu ci ku nekk ca ñoom. Maanaam ñaar ña ko séq saña bànneexu ci ku nekk ci moromam. Maanaam ku ne ci ñi ko séq saña bànneexu ca morom ka. Kon ñu déggee ci ne ndeke jëkkër ak jabar, li ñu sañul woon, takk ga tax ñu sañ ko, moom la ñoo tuddee sëy. Wala ñu ne sax takk la goo xam ne dafay jëriñ xillal ishrati bayna arrajuli wal mar'ati wa taawunihima wa yuxaddidu ma li kulayhima min xuquqin wa ma alayhi min wajibat. Takk la guy daganal góor ak jigéen ànd tey dimbalante, te takk ga daytal ku nekk ca ñoom la ko ñeel ak la ko war, la mu am ci droit ak la mu am ci ay devoir. Nga xam ni dara gënu ko diis bokk. Mashruiyatu ziwaaj, bu ñu xoolee alquran ak sunna, non seulement dañ ca maye ndigal, waaye dañ ca ñaaxe lool. Bu ñu xoolee alquran, nee na: fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa fa in xiftumu alla taadilu fa waxida. Suratu Nisaa, laaye 2. Yàlla fi mi ngi ñuy sëyloo, di ñu tànnloo bu ñuy sëyit way teey ci jigéen. Ba pare mu tere ñu ñu xañ suñ bopp way teey ci yi mu daganal. Yàlla li mu daganal teeyal ko, tere nañu ñu xañ ko suñu bopp. Laa tuxarrimu tayibaati, laa tuxarrimu tayibaati ma axalla llahu lakum wala taatadu, wala taatadu. Waaw, ca suratul maida aya 87. Mu waxaat tamit ca suratu nuur aya 32 ne wa ankixu layaama minkum, wa ankixu layaama minkum. Ayaama nag jamu ayim la, te ayim ci lugal arabiya mooy célibataire, góor la wala jigéen, mos na am jabar wala mos na am jëkkër wala mosta am jabar mbaa jëkkër. Maanaam zawwijoo man la zawjata lahu min arrijal wa man la zawja lahu min annisa. Bu dee ci sunna, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne eey yéen ndaw ñi. Dafa tudd ndaw nag parce que dafa mel ni ndaw moo gën a am kattanu sëy, moom it moo gën a mën a, moo gën a yomba dévier ba def loo ko lu mu warul def, ndax fa mu tolloo tax ci kàttan. Waaw. Yaa ma'shara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu agaddu lilbasari wa axsanu lilfarji wa man lam yastati fa alayhi bissawm fa innahu wijaa. Hadis ji mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Ay wa yéen ndaw ñi, ku ci am kattan na sëy, ndax mooy tax ngeen bañ a xool lu ngeen warta xool, wala su ngeen ko gisee am ngeen lu leen doy ba du ngeen ca dem. Moo leen di ñoŋal ba du ngeen dugal seen pëy fu ngeen ko warta dugal. Waaw, tudd na baatu ndax dafa am relation ak li war borom kër. Waaw, ziwaaj dañ koy tuddee al, maanaa dafa am li tur wiñ ko jox muy al baatu, ndax man tazawaja imraa bawwa'aha manzilan. Waaw, ndax boo takkee am foo ko yóbbu, am foo ko dugal. Waaw, mu ne nag ki amul kattan gi nay woor, moo xam góor la, moo xam jigéen la, nay woor, parce que nee na woor wijaa la. Wijaa nag anam la ci tàpp li ñu daan def. Waaw, xar yi ak jaam yi maara day tàlli, Yàlla nañu ci Yàlla boole musal. Maanaam koor dana wàññi bànneex bi tax nit bëgg a def lu mu warta def gannaaw amul kàttan gu mu sëyee. Waaw, kon nga gis ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñaax ñëpp ñu sëy. Waaw, mës na dégg ay saxaaba yu xëy rek ngir xër, kii ne man de pare naa ci jigéen li des ci sama dund, kii ne man dootuma nelaw guddi, julli rek li des ci sama dund, kii ne dootuma lekk bëccëg, woor rek li des ci sama dund.
Yonentu ne ma baalu aqwamin qaalu kada wa kada lakinni asumu wa uftir wa anaam wa atazawaju nisa fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Xadis jaa ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Ana lu leen dal? Waaw, yéenay kan ba sañ a wax li ngeen wax, ba sañ a bëgg a def li ngeen bëgg a def? Waaw, man mi gën ñëpp damay woor di dog, di julli guddi, di nelaw, tey takk ci soxna yi. Mu ne ku bañ sama sunna nag bokkuloo ci man. Ku bañ sama sunna fi ñaar lay firi. Su fekkee nit ki dafa def ijtihaad rek tax mu bàyyi sëy ngir bëgg a soxlawoo jaamu Yàlla, donte xam na ne sëy sunna yonent bi la, dañ koy wax ne ko da nga juum, waaye du tere nag mu nekk jullit bu wér sax ak njullitam. Waaye su fekkee dafa jàpp ne nag la muy def moo gën li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, kooku dañ koy jàppee yéeféer, dañ koy jàppee yéeféer, ndax la ruhbaniyata fi lislaami. Waaw, moo tax as-salafu saalih min as-saxaaba wa man jaa'u baadahum daanuñ fooye sëy, daanuñ ko fooye. Waaw, ñoom dañ daan takk, tabarakallahu, dañ daan takk. Waaw, tey ñaax nit yi di takk. Abdullah Ibnu Mas'ud, saxaaba yonantu bu mag boobu, alayhi ridwanullah, ci xadis ju Tabaraani solo, dana wax ne waaw, law alimtu annahu lam yabqa min ajli illa 10 layaalin la ahbabtu an laa yufaariqani fihinna imraa. Mu ne su ma leeroon ne 10 fana ma dese ci àdduna, dina sib dee te fekk yaruma soxna. Dee ci célibataire daal dara jaru ko, yal nañ ci Yàlla boole musal. Umar, Seydina Umar, ni ko Seydina Abdullah ibn Mas'ud waxe, moom xam nga moom ak na mu meloon. Dafa gis benn waay di ko laaj ndax xam nga jabar? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaara mën a am, benn da nga dof wala saay-saay nga. Waaw, xam nga li xew léegi, li xale yi naan boo amee nangam, boo amul nangam, te xamuñu ne ñàkk a am di nangam musiba la. Ñi dem safara yëpp looloo leen yóbbu safara, nekk ci li ñu warul a nekk. Nañ ci Yàlla boole musal. Waaw, nee nañu Taawus mos na gis benn waay ne ko la tankixanna aw la aqulanna laka ma qaala Umar li abi Zawaid. Da di nga sëy wala ma wax la la Omar waxoon Abu Zawaid. Waaw, ne ko lot wala kàccoor. Waaw, moom baat boobu la jëfandikoo, lot wala kàccoor. Xam nga lot xel mu doxut ca la lot yem, nu ci Yàlla boole musal. Buñ demee nag ba sëy ñu koy yemaleeg ndof, te dëgg-dëgg war nañ ko yemaleeg ndof, kon ku mën a sëy war nga ca góorgóorlu. Te loolu mooy dëgg, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na man tazawwaja faqad istakmala nisfa limaani falyattaqillaha falyattaqillaha fi nisfi thani. Hadis ji wér na, defe naa borom Saxiixul Jaami sa indi na ko. Nee na ku, waaw, Imam Tabarani indi na ko, ku takk soxna, mu ne matal nga sa genn wàllu diine wala matal nga genn wàllu ngëm, kon nag na nga ragal Yàlla ci genn wàll gi ci des. C'est-à-dire ki nga xam ne diine mooy li ko tënk ci côté bu nekk, diine mooy léppam. Liñ ko wax ne ko soo ko defee mel na ni sa genn wàllu diine mët na, mu ba ko fi, ko kenn gënu ko def di. Moo tax sëy daal, tabarakallahu, ñu waaw góorgóorlu ci, ñi ci nekk ñu góorgóorlu ci, ñi ci nekkut ñu ñaax leen ci, tabarakallahu. Bu ko defee dinañ waxtaan ak yéen ci darsu yi di ñëw ci xikmatu mashruiyati ziwaaj, li tax ñu yoonal ziwaaj ak ya ca aju, ya ca nekk di ya koy jiitu ak ya ca nekk di ya koy defer, muy ay ponk ki charta ki atte ak ya ca topp ci ay droit ki devoir, ba nga xam ne ku nekk ci ñun Dana xam na moo doxale ci biir këram. Bu dee góor, dana xam na muy doxale ci biir këram. Bu dee jigéen. Hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.